Journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu toog ak fadilatul imam Serigne Sidi Diakhaté, muy ilimaani Brescia. Serigne bi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar la, ndokkeel la ci bis bi nga xam ne mooy 24eelu édition bi ak ñeent, muy bis bu le 8 juin. Serigne bi, démb ci kër Sëñ Touba gi, ci ngont mi, Serigne Cheikhouna doon dafa waxtaane waxtaan wu am solo boo xam ne mi ngi aju ci wàllu yar ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la njaboot gi di jànkonteel. Mu mel ne dañoo seetlu ni daayira yi, rôle yi ñu war a jouer dëgg-dëgg, ba ci kër Sëñ Touba yi sax, buñ ko sañee wax, dañ naan des na, ndax jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, ñoom am nañ ci part de responsabilité. Kon sëñ bi, yan responsabilité la kër Sëñ Touba yi am ak daayira yi ci taxawu njaboot gi, yar leen ba du ñu mujjee puso bi mu réer?
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah. Ñi ngi lay siyaare, sëñ Wadane, di la nuyu, di nuyu itam ak a siyaare mboolem mbokki taalibe bi ak mbokki jullit yi nga xam ne sunu kàddu dana yegg ci ñoom. Di la wax ne rek, damay faral di wax ne kër Sëñ Tuubaa yi moom ay tabax la, ay bâtiment la rek comme bâtiment yëpp. Li koy wuutale rek ak yeneen bâtiment yi mooy la ñuy def ca biir ak nañ ko téye ak nañ koy jariñoo, exploité ko rek ci wàllu lislaam ak wàllu ak taalibe ak wàllu itam feeñal kan mooy Sëriñ Tuubaa ak nan la bëgg doomu aadama, ban la bëgg mu mel ni, maanaam ak ab taalibe daal ni mu war a mel. Loolu lañ fay war di jànge, di ko fa war di defaroo. Kon nag mbooloo yi fa nekk, surtout ña nekk ca bopp ba, dañuy am responsabilité bu mag a mag ci wàllu njaboot gi, ndax Yàlla dogal na andi nañ ñu fi, Yàlla dogal ba yàgg ñu am fi ak njaboot. Njaboot gi war ñoo wuutu ëllëg, ndax damay wax ne njaboot gi ñoo war a jiite, ñoo jiite daayira yi bu ëllëgee, ñoo jiite jumaa yi, ñoo yore association yi, ñoo jàng kaamil yi, lépp ci seen loxo lay mujj. Te buñ leen waajal waajtaay wa ca war, bu yeggee ci seen loxo mën naa sooxe wala déviation am ci, muy jëme ko foo xam ne bokkut ak fi mu war a na jëm. Te loolu responsabilité bu mag la ci mbooloo yi am, ndaxte responsabilité bi ci njaboot, surtout gone, weesuwul rek ba ci jiitu mooy ñaari way juróom la ko seen borom di jëkk a laaj seen àq ci yar leen yaru diine ak jàngal leen ak jox leen jikkoy diine. Loolu moom ñaari way jur la ko seen borom di jëkk a laaj. Bu boobu responsabilité weesoo nag, mu teg ci kilifa yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy mbooloo yi, seen ñaari way jur socca ci ñoom. Mbooloo yooyu am nañ ci taxawaay bu mag boo xam ne war nañ ko cee taxaw, muy taxawaayu li suñ borom di wax rek: taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Ndax l'islam dafay diine solidarité, solidarité ci xam-xam, ci ki xamut jàngal ki xam, solidarité ci alal mooy ki tane dimbali kim tane, solidarité ci xel, ki am xel mu rafet baaxi ko ñeneen ñi, solidarité ci daraja ak solidarité ci yëpp rek. L'islam diine loolu la, diine loolu la. Te loolu nag mooy tax mbooloo yi war a am ci seen biir ak déggu ak solidarité boo xam ne daañu mën a jàppalante, daañu mën a jàppalante ba nga xam ne yu baree bari yuy xew ci njaboot gi. Nekkee li ñuy jàmbat, dégg naa ko lu bari, ñu ne xale yoo xam dañ leen di nangu ci seeni waajur. Mën naa am lenn li wàllu finance lay doon moo koy waral, mën naa am lenn li njaboot gi jekk-jekk rek am yenn anam ñu faj ko fajin woo xam ne bu leen njaboot gi dénoncé day daal di indi jafe-jafe, ñu nangu njaboot ci seen loxo. Yooyu yëpp dafay faral di am. Loolu nag li ci baaxam rek mooy bala cee looloo xam li ñuy wax nag teel a fàgg, maanaam teel a xam lay xew balaa yegg ci fenn foo xam ne c'est trop tard, daf ciy baax. Bu ñu demee itam ba njaboot googu la Yàlla dogal mu dugg ci yeneen loxo itam, waruñoo fas suñuy loxo, mais dañ leen di war di nemmeeku, ñu mën di fréquenter, ndax war nañoo mën a jaar ci ay yoon yoo xam ne njaboot gi ne ci loxoy tubaab yi danañu am waxtu ñuy libre, nekk samedi ak dimanche wala waxtu ñuy libre, dañuy fréquenter daara yi, di gis seen moroomi sénégalais, seen moroomi jullit yi, di xamanteeg ñoom ba saa ñu leen libéré pour ñu dellu seen njaboot, fekk Am na lu ñu def ci ñoom ba duñu leen duñu lu rëcc. Loolu lépp suñu taxawaay la, ñun ñoo ci war a taxaw, muy mboole ñoo ci war a taxaw. Bu dee laaj na kayit lu ñu war a waxtaane, ñu di ko topp ko waxtaane ko ba nemmi ko mbooleem doom yi nga xam ne tey dañ leen a nangu ñu xam fu ñu nekk, fexe ba waxtaan teg ko ci ay yoon yu wér yoo xam ne dañuy mën di fréquenter kër Sëñ Tuubaa yi, di fréquenter itam fii xale yi daje di fa jàng, di xamanteeg seen mënu xamanteeg seen mbokk sénégalais, ndax bu rawee bu duñu loolu lépp suñu warteef la. Maanaam daal suñu waaram su ma la ko dex warteef yi yaatu na ba ci ñi nga xam ne sax am nañu lu ñuy def ba nekk ca kaso yi, daayira yi wala association bi surtout waroon na am ay yoon yoo xam ne ci lay jaar bu kenn ku ci nekk di taali fu mu nekk mu xam fa mu nekk, xam la ko fa bàyyi, di ko nemmi ko, di ko dimbali moralement, ndax xëy na loolu lépp ndax mu yëg ni moom fu mu mën a nekk yitte woon nañ ko, bàyyi nañ ci moom xel, société bi maanaam bandooné wu ko. Yooyu yëpp dafa am solo ndax am na lu muy def ci ñoom muy jom ak lu bare ba loo xam dana andi ci ñoom moytu. Kon nag li ma bëgg a wax rek foofu sëñ bi mooy responsabilité bi yaatu na, bu jógee ci ndey ak baay, ndax ñoom la ko Yàlla jëkk a laaj, ndax ku am sa doom war nga cee taxaw taxawaay boor. Bu fekkee lott nga ci, nga yóbbu ko Sénégal ba mu dem ba dëgër nga delloo si ko, ndax moo gën muy màggee fii mu dëgër ci wala màgg mel nu la neex. Ñenn ñi sax tubaab bi nangu leen, waaye dañoo gimmi rek daal di am andi ay problème ba di génn seen kër wala ñunte leen neneen. Loolu lépp mu ngi fi te laaj na ay taxawaay, laaj na itam ay daje, may ay daje ak i dialogue, ay waxtaan yu bëree bëri. Te itam ku am problème bul ko nëbbu, maanaam boo tàmbalee sa njaboot am jafe-jafe rek, li ñu ko waxee, xaar ba c'est trop tard jërëtu ko, teel a la wax kilifa yi fi nekk ñu si dox ci tànk yi ñu ci war a dox. Loolu lépp dafa mat a bàyyi xel sëñ bi ci tënk daal. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Sidi, bàyyeeguñ la. Xam naa dañoo seetlu itam comme yow jàngalekat nga nekk ca daara ja, ñu gis ni tam njàng mi tam am nay jafe-jafe, rawatina nag gone yi nga xam ne ñu ngi commencé di màgg, ndax dafa mel ne buñ ko seetloo ci jigéen ñi, ku ci xaw a màgg wala ci góor ñi rek, daanaka da ngay am complexe dem ca daara yi di jàng. Loolu tam ban taxawaay la ci waajur yi taxaw ak tam ban message nga leen di jox?
Waaw, loolu itam taxawaay bi, ndax li ma njëkk a wax mooy mbir mi dafa laaj yëgoo ak ànd ak taxawaay. Xale bi njàng mi danga ko ci woon fulla, yow mi wan ko ne ko damaa bëgg nga jàng comme ni nga xam noonu ngay jàng école italien yi, alxuraan ji itam noonu nga ko war a jàng. Mu xam ne ñaar yooyu yëpp daf ko war a jàng, mu yëg ko ci sa bëgg-bëgg, yëg ko ci fayda ak fulla joo ko ci wan, nga xam ne caaxaani woo ko, kafe woo ko, doo ko may dara itam lay doo ko may, doo ko ci may dara, comme ni nga xam ne école bi xalaatu sax ñaan ci dara. Su ko defee jaar ji itam doo ko ci may dara ci war a waxtu jàng su waree jàng. Ba tey mu bàyyi xel ne moom amul fenn foo xam ne bu fa yeggee daa war a bàyyi, moom daal daa war di jàng rek. Ndax comme ni ma koy nettalee rek, li sama benn wëllëre waxoon doom ji ne ko fekk am loo bu sa paaga, nga xam ne yaay dundal sa bopp, yaay yoral sa bopp say soxla, moom semaine bu nekk da nga dem sëñ Siidi. Xam nga loolu xasee wax te muy dëgg ci yow, amul bu ma wax maa ngi dem naa université, damay dem université, wala bu ma wax ne am naa 18 ans, comme man boo amee tubay maay jënd, booy lekk lépp maa koy def, kon tam li ma bëgg da nga koy def. Te tam c'est normal, nit ki bu fekkee li nga lu mu bëgg da nga koy defal, war nga am fu tamit nga xam li nga bëgg da koy def. Te ginnaaw alxuraan nga bëgg mu jàngi ko, dafa war a xam ne bëgg nga ko. Te it bu fa xamee ne ci la sa mbëgg te nekk ci moom, mooy tax nga kontaan, mooy tax bu la ñaanee dara nga sawar ko koo defal, dana xam ne moom bu bëggee dara sax dana jéem góorgóorlu jàng. Su ko defee itam daara itam góorgóorlu nag ba def ci ñoom façon boo xam ne xale bi dana ko bëgg ba bu waxtu jotee, bu waxtu jàng jotee moom sax mooy ñu indi bopp du jar ñu koy soññ. Loolu taxawaayu daara yi la, ak yee bañ leen fa yee, ak niñ leen di encadré, ak niñ leen di bëgg loolu baax ak yu demee noonu. Loolu tam taxawaayu daara yi la. Waaye daal suñu problème toujours dama koy wax ne mooy loolu, xale yu jigéen ñi buñ demee ba xaw a am 15 ans jëm kii xaw a nekk jàng rek, dañuy mel ne dootuñ njàng mi daal, dootuñu sawar, wala dootuñ, dañuy mel ne dañuy jàng daal bu ñëwee xaw a mag gone yi rek dañuy daal di tax. Bu dee góor ñi tam noonu. Te loolu nag lu ci bari ci parents yi la daal, ñoo leen ci wala ñoo leen koy may daal, ñoo leen koy may. Waaye am na taxawaay boobu ni ma ko waxee, buñ ko taxawee woon kon il faut dañuy continuer jàng comme ni ñuy jàng ci école français yi ba te, ndax bu ñu demee ba doon mag am na yoo xam ne buñ ko tàmbalee xam rek ñoom ñoo koy bëggal seen bopp. Waaye nag bu leen fa fekkut temps boobu buñ ko fa defut tam duñu yegg ci foo xam ne ñuy bëggal njàng mi seen bopp daal man cee jariñu. Ndax man war naa ay gone yoo xam dem nañ ba jàng seetuñ, mais ñu ngi jàng ci internet bi, jàng nañ téere yu baree bari ci internet bi, ndax buñ mënti ñëw ci gone itam Semaine bu nekk ñu fexe ba am ñaari dars ci téere Sëñ Tuubaa yëpp. Am nañu jàng nañ ñeenti téere, ñetti téere, te loolu lépp nag dem ba bi ñuy bàyyi ñu bëggal ko seen bopp, bu ñu jàng seetu alxuraan te ñu ko ne jàng xam-xam, loolu moo leen ko may. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi, kon ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp, di ñaan Yàlla mu tawfeexal ñu ba ñu fekkewaat ay huit yu baree baree bari, di ñaan te bu ñëw rek fekk ñu ci jàmm, fekk ñu ci salaam. Di ñaanal itam jëwriñu liggéey muy Sëriñ Mouhamad Mamor Mourtala, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko, may ko jàmm, may ko ak wér ak gudd fan ak yéene ju rëy ji mu am itam, te lépp rek muy liggéeyal lislaam ak liggéeyal maamam Sëriñ Tuubaa ci xamle am njàngal ak xamle mooy kan. Yàlla suñu borom tawfeexal ko ba may ko ci loo xam ne kawe na njortam, kawe na njortu jullit ñëpp rek. Di ñaan itam ñaan mboolem mbokk yi rek suñu borom defal jàmm ak ñi yore li may nu jàmm te ginduñu, may ñu xel mu sell ba ñu tege ci yoon woo xam ne rek duñu wàcc li ñu sëñ Mourtala rëddaloon wala li mu nu yéene woon, ñu dox jëm ca loola, yegg ca loola. Kon sëñ bi jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon ñu bàyyi leen ngeen déglu Touba ca kanam, ñu am message bu am solo boo xamante ni danañ koy joxe. Kon ñu bàyyi leen ngeen déglu Touba ca kanam ba ci kanam.